Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali ak yéen ci suñu revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi. Askanu sunu gaal wëpp la wëyaay, réew ma yàqu na. Wee tëtëtët, ña war a defara nga yàq. Yëgle kaay bi ne ma mooy yow du ubbi tey jàng tey la ñu xam, waaye ñi ubbi tey xeex tey la ñu def. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma la xew ca assemblée kay démb kenn xamul lu muy niru. Ay député yu mel ni ay gone laa la wax, sànneen tey biteel di xeex ak a xasante ak saagante cay installation 14e législature bi. Yëgle kaay bi ni ma pour rupture dëgg lañu ko mën a dippee. Guleet guleet ay vote am ca assemblée ba, ña nga xamante ne ñoom ñoo di gendarmerie, takk der yi daal di koo teewe, ndax kat ñi nga xamante ne ñoom ñoo di député yi demoon nan ba laa la wax mënatul koo defal seen bopp. Te yii vote, te yii vote, ñii vote, ñii vote wuñu. Yeewi ak Wàllu laa la wax. Yëgle kaay bi ne ma danoo boycotté de, waaye ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar day voté noonu ba mu des. Borom mii mee ngi ñëw. Le Témoin yëgle kaay ni ma Mimi Touré kay dafa buddee li nga xamante ni moom moo di vote ya, ni fes ni mentañ ni meles, ndax xol ba neexul. Moom day àndul ci choix de la belle famille du président. Yéewaay ndaw Samba, président assemblée bu bees ba, yëgle kaay bi ne xam nanu turam, kooku Amadou Mame Diop lay wuyoo. Laas yëgle kaay ni ma yi député kay démb ku leen di woo man nga leen a woowee des honorables laa la wax, bu leen kenn wax honorable, ndax kat li nga xamante ni moo di jëf ji nu jëfa yéeme te doy wax. Teg nanu gàcca gàccaal bépp sénégalais bu doon seetaan assemblée nationale ni arène nationale. Yëgle kaay bi ni ma moom kay lu la ump ca arène ba, boo demee ca assemblée ba danga ko ca gis. Kaay ma limal la lan nga gis fii te gisoo ko fële. Limal bu dee ay takk der ma ni di nga ko gis ca arène nationale ba, ma nga ca assemblée nationale. Limal am nañu fa taxaw yor jëmmi arbitre laa la wax. Yëgle kaay bi ni ma danga ko gis ca arène nationale. Moo yow seetal mbër ya léewtoo laa la wax, di léewtoo di léewtoo lu tolloog 5 waxtu yoo xamante ni yëgle kaay bi ne léeg-léeg cokkaas am, léeg-léeg ñu am kunu fel mbaxanaam, léeg-léeg ñu am kunu dóor. Yëgle kaay bi ni ma boo demee ca arène ba danga ko gis de, ku ne ànd ak ka nga xamante ni moo di ka nga jàppe sam njiit, mel ni mbër ak écurie, demal ca arène ba danga ko fa gis. Ku ci nekk jël sa écharpe takk ba mu dëgër. Wee tëtëtët, ay saagaantaaki xasante. Yëgle kaay bi ne ay kurpañ yuy naaw, ay greffage yu ñuy puxar ci, ay musóor yu ñuy dindi. Yëgle kaay bi ni ma ay farage yuy deñ, lu xënt ba joxalante ba ak saagante ba nag ni tulleeg màlle. Lii fa mu amee yéeme te doy waar. Assemblée nationale fa nga xamante ne fa la ñuy fajee mëbëtu askan wi, li leen naqari fa lañ koy lijjantee. Sa dëgg-dëgg xasante yàgg na fa, waaye xeex di yëg ci ay taabal ak lu kenn xamul moom mosu fa am. Le Quotidien yëglekaay ni ma géew bu Guy Marius Sagna bokk ak Barthélémy Dias. Yëglekaay bi ni ma waay waay foo jaar gis fa li nga xamante ni moo di spectacle, moo taxit spectacle bu rëy lañu fa wone. Revue de presse du jour ko xamle. Tribune yëglekaay ni daal di juqi ñaari mbër yi nga xamante ni ñoo gënoon a fës ca assemblée ba, ni Guy Marius Sagna. Yëglekaay bi ni ma ak kan? Mu ni Barthélémy Dias. Jëfi irresponsable dëgg lañu jëf. Laas yéenekaay ni ma ñoom ñaar de lañu fa nekkoon moo di buqi ay micro di buddi sànni. Yëglekaay bi ni ma yéeg ci kawi taabul di saaga, xuttite li nga xamante ni moo di bulletin, bëgg a yëkkati kees ga nga xamante ni moo def bulletin ya. Gaa yi ni ko taral sa xëtoo ko. Yëglekaay bi ni ma moom kay démb mitt na te doy waar. Taxaw taxawaay bu yàgg loolu la ñu nemmeeku ci ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo taxawoon lànk ni di vote yi du am. Yëglekaay bi ne ma ñoom Ahmed Aïdara, Barthélémy Dias ñoom, Guy Marius Sagna ñoom, te ñoom député yi la ñu def fa nga xamante ni moo di ca assemblée. Su ci yeneen réew yi jotee, Sénégal moom dara dootu ko jar ci réew yi. Da ngay seet lii rek, xoolal ma séance bi nga xamante ni dañ koo boole ko ay waxtu laa la wax yu bare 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 bare, bu dul woon ak gendarmerie wat du am. Le Quotidien yëglekaay ni ma ki falu nii day surprise président Macky Sall la, Amadou Mame Diop, waaye ka nga xamante ni moo di Mimi Touré day daa buddee génn gedd dem. Journal bi nu yee di Le Réveil yëglekaay bi ni ma Aminata Touré mii day est-ce que du lancé li nga xamante ni moo di partem bu bees tàq? Lii nu gis nii day bu sottee musiba dina dal ci kaw li nga xamante ni moo di Benno Bokk Yaakaar, ndax am na responsable yu bari yoo xamante ni fi mu toll nii tembe lanu bëgg moo di won ginnaaw président Macky Sall, ndax kat ñoom jàpp nañ ni mbir mi mbirum famille la, ndax Amadou Mame Diop mi xaritu famille Faye Sall la. Am ku taxaw naan Direct News jël ma en direct, kooku Mamadou Lamine Massaly lay wuyoo. Yëgle kaay bi ne borom Union pour une nouvelle république day nee ay Barthélémy Dias yi ngeen di lima ki Guy Marius Sagna ñoom ay mag lañ yu nanguuta màgg ba nega ni laa la wax, xelum xale dëgg lañu yor, ndax jëf ji ñu def démb laa la wax yóbbu leen ca garderie d'enfance ba rekk lañu yelloo. Mamadou Lamine Massaly ne ñii li leen intéressé du liggéeyal askan wi de, déedéet, ñii seen poste képp dong moo leen intéressé. Waay waay ñu teg nañ ñu gàccax, ñii jaaxal nañu, ñii yéem nañ ñu laa la wax, ay mag yu lànk ni duñu màgg, di ay kàddu yi Mamadou Lamine Massaly. Libération yëgle kaay ni ma ak lu mu metti metti day Ahmed Aïdara moom maintenir na la nga xam ni moo di candidature am, waaye day opposition bi dañoo boycotté laa la wax, lànk ni ministre yi duñu voté. PDF Pape Djibril Fall yëgle kaay bi ne yëkkati na ay kàddu, nee na ay waay man image yi bu ko yeneen réew yi yëgee fu nu jëm, lii ruslu na gàcce dëgg la. Tribune yëgle kaay ni ma quelle honte ñu gis démb fii ci assemblée bi, ñii gàcce sonalu leen laa la wax, bu ñu ko rombee dañu koy ruy ba mu baax naan. Ak lu mën a xew ak lu mën a am, Amadou Mame Diop moom toog na ca la nga xam ne moo di fauteuil ba, wax na sant gërëm ña nga xamante ne ñoo wote, def na discours am ba mu saf sap. Yëglekaay bi ne ma li xew bar ñi lii kenn xamul lu mu doon. 75 tonnes de fer ak béton lu tolloog valeur 52 millions francs CFA ak suuf lañu fa sàcc laa la wax. Waa kaay moo xale la laas wax, waa kii xanaa dafa dof laa la waxam lu ko dal, ndax njàng mee ëpp ci bopp bi daa yëy kayitamam déet. Le Professeur Diawara mii la ko dala doy waar. Moom day ma nga tiim nday ja di ko saaga, di saaga yaayam, ba pare ni da koo bëgg a faat, ba noppi di ko menacé naan ko danaa la rey, danaa la faat ci sa yaay. Wop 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 wop, doy na waar te yéeme na. Ah, lii nag da lan lan naag jam jant moom raam raam so xëcc de bu daggul dikk nanu góorgóorlu rek te lëngëy sëy laatiir bu baaxee ba sël ma clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Doy na waar, yéeme na te doy waar, ëpp na tool de. Tet tet. Waa gaañ yi, yéen sunu assemblée bi moom nii rek lañ koy wàcc. Ay député yu mel nii gone ne fa ca ne ca assemblée ba, lu leen neex nu def, xuloo beeg xeex bi, raj raj loo jeeg sànninte biteel yi. Ay man fu ma jëm, ay nun fu nu jëm sax laay wax ma naan man ah da nga yéeme rek. Mais ay nouvelle bi ma gis nii ci Bouna Sarr arrangé wu nu de. Bouna Sarr bu demul kan, bu demul coupe du monde dina doy waar de. Genou ba am problème nag, Bouna Sarr genou ba am problème, ñaanal leen ko waaye ndax mu tane. Ah, tubaab dafa doy waar. Fii bu doon fii moom dañuy jël kërit rek dàmp ko ci ni la doxal demal football yi, waaye moom tubaab yi moom danoo doy waar moom. Ah hii, Bouna Sarr day ëpp naa bañ a dem coupe du monde, ëpp naa bañ a dem de, ëpp naa bañ a dem. Ma ni dimbali leen mu dem waay. Waay na dem Qatar waay, na dem, na dem, na dem. Ñi ci des yëpp waxuma loolu, ma ni Bouna na dem, waaw, Bouna na dem, waaw. Gars yi siyaar naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Café gi de dañ koy naan, dañ koy guux de, waaye li nu naanu gàcc dëgg la nu koy naan ndax suñu dëkk ba la fa xew. Ah, nan guux rek, acca guux leen. Ah, sëñ Xaadim Seck, sëñ Moussa Seck Xaadim, sëñ Xaadim moom café gi de guux nan ko tey, guux nan ko tey de, guuxees nanu ko de. Waaw, tey kay moom guux nan sunu café gi. Waaw, mbaa am ngeen jàmm ak salaam rek. Mu ne ko mbaa am ngeen jàmm ak salaam. Bu dee am ngeen jàmm ak salaam daal, ak sant Yàlla la. Bégg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccawaay. Ah, revue de presse bi kat nag moom nag da ngeen koy xaar, moo taxit lu nu mën na lu nu jàpp dees na ko baax ñëw def ko. Waaw, nuyu naa Malick Sarr Gueye de, moom de wax dëgg Yàllaam bu ma fi nekkul mu jàppal ma tànk yëkkati ko ba ca kaw téy. Ah, Cheikh Mamadou Badel sama waa ji noo def? Ah, Lamine Sidibé noo def? Ah, Papa Diop sama xarit, Mor Cheikh, ah, Bara Gaye borom Gabon nee na ma Fall Damel maa ngi laa bëggee. Papa Thiaw noo def? Jibi Ba, man nag sama waay yi dañoo doy waar nag. Waaw, ana Aboubacar Daaba, maa ngi koy nuyu, kooku sama waay bopp la, bëgg naa ko, bëgg naa bu baax a baax a baax a baax. Omar Ndiaye, ah, bëgg naa bu baax a baax, dee leen abonné gars yi. Ah, Aji Xadi Dramé sama yaay laala ca Touba, xaar na ñoo ngi ñëw. Cheikh Omar Diop maa ngi koy nuyu, di nuyu Yaya Sow, di nuyu Papa Thiaw, di nuyu Modou Touré, di nuyu Mor Cheikh ak képp ku ñuy teewlu. Fama Diouf strict sanitaire, Sam Ndiaye sama xarit la, bëgg naa ñëpp nag, bàyyiwuma kenn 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 kenn. Madame Mbacke, ah, Ndeye Fatou Ndiaye, madame Mbacke sama xarit la, maa ngi koy nuyu. Nuyu naa képp ku may teewlu ak di ma bàyyi xel, ndax ni ma koy faral di waxee, jën moom dooleem bu nekkee ndox, man sama doole yéen ñi may teewlu la. Tax na kon faaw ma leen di bëggee. Asu Diouf Bougane Gueye Dany sama xarit la, maa ngi koy nuyu, di nuyu borom Paris la France, Aline Diop. Ah, kooku mooy chéri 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 Mariama Diallo. Bëgg naa la Aline. Ah, bëgg naa bu baax a baax a baax a baax a baax képp ku may teewlu, ndax samay nit moom wax dëgg Yàlla danoo baax, danoo baax de. Waaw, danoo baax. Waaw, borom italiano ay sa ndoom noo def, maa ngi lay bëggee. Ah, sëñ Modou Sey sama xarit, borom italiano Roqia, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. L'homme aux deux galons la, Modou Sey, l'homme aux deux galons la de. Cheikh Tidiane Seck sama xarit la, Adama maa ngi koy bëggee, di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax Cheikh Modou Ñing, taalibi Sëñ Saaliw bi borom Mbuur. Bëgg naa la, jox naa ñëpp seen wàcc waay, mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi. Maa ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm ci lay dàqe de. Ah waaw, borom Dakar banlieue l'américain bi, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax, di nuyu bu baax a baax Serigne Moustapha Dieng Nawel. Nuyu naa ñëpp, jox naa ñëpp seen wàcc waay. Kaasu kafe yaa ngi noonu. Mor Rafo, Mor sama xarit, maa ngi lay bëggee. Ah, bëggee naa waa kër gi de, ñoom kii Bàcc ma Samba, bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn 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 kenn. Samay waay ngeen yéen ñëpp, ndeysaan. Wallaay saa su nekk rek lu baax ngeen di dof ak a wax. Ah, ñoom Basiiru Ngom, ñoom Ibou Jéeme borom Espagne, ah, sama gaay yëpp rek. Waaw, ñoom Aïcha Ndoom ak ñëpp rek, bàyyiwuma kenn daal. Moom daal bëgg naa ñëpp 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 ñëpp, ndax samay nit lanu te wax dëgg yàlla am doole jën ndox la, waaye ñun suñ doole yéen la. Bamba Dieng ñoom, ah, gaa ñi ba suba ak jàmm ak salaam. Xoolal kii di ma laaj café fajar gi, mu naa ma ana café gi. Abdou, café gaa ngi nii. Abdou, café gaa ngi nii, borom Brésil. Café gi naanal ba simu leexu, café gaa ngi noonu, sama waa ji borom Brésil. Naan leen dërëm gaajo. Kon gaa yi ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, nee naa leen sët la ci Buur Siin, bàyyi Serigne Saliou Mbacke la moo dë galon jaageen jëf.